Tënkub xibaar yi si kàllaame Kocc Chérif, laata 8 heures ñu gën ko yaatal. Ñu doore ko menace bi nga xamante ni ñi concessionnaires yi ñoom ñoo ko rek daal di def ne crise dana am ci 26 ci weeru mars.
Ñoom ñoo yor camion yi an mbalit yi fii ci Ndakaaru ak yeneen diwaan ci biir réew mi. Ñoom dogal bi ñu jël mooy àllarba, bu fekkente ni gouvernement bi fayu leen bor bi mu leen yoreel, muy 7 weer yoo xamante ni prestation la ñu war koo jox. Boobu ba léegi nag nee nan buñ ca toolee moom faagu rek ñu téye seen loxo, te boobaa kon salte gi dina bari, ndax am na lu leen nguur gi desal ci 3 weer yoo xamante ni daanaka ci atum 2025 bi ñu tàmbali la woon muy ay impayé. Ba tax na ñu sàkk ci gouvernement mu daal di respecté ay engagement. Njàng mi moom dana sooxee fële ca Ziguinchor, ndax syndicat yëpp ñoom ñoo dajale ne tey du ñu jàngale. Li ko waral mooy dafa am seen benn naataango bu ñu wax Sidi Goudiaby, moom maître CM2 la doon jàngale ca école bu naan Belfort. Ñu ne dafa am ay élèves yu ko fekkoon daal di ko fay fitnaal. Ñuy xaar ay daan ak tamit mesures yoo xamante ni mi ngi jógee ci ministère de l'éducation. Boobu ba léegi defoon ko. Ñu jàpp ni nag acte boobu dafa garaaw garaaw goo xamante ni mënuñoo bàyyi mu daal di sedd. Tey le président Bassirou Diomaye Faye def at ci bopp réew mi, ba tax na soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Front pour la défense de la démocratie ak république di FDR, ñoom ñi ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, jàpp ni daal réew mi fi mu jëm baaxut, àndagun ci bilan bi, rawatina loi d'amnistie bi fii bëgg a voté. Dinañ demit ci supporter AS Pikine yi nga xamante ni kon convoqué nañ leen ca police, 12 yi dañuy dem ca cybercriminalité, ñeent yi ñu yóbbu leen kon ca commissariat ba. Ñoom it dañoo séquestré woon, maanaam tëj ay kilifa ca boobee club. Bokk na ci kon ay collaborateur Modou Fall mi ngeen ci dégg sànq. Pape Gueye du bokk ci match Sénégal Togo, moom mi nga xamante ni kon milieu terrain équipe nationale la, dafa gaañu bërki démb bi ni football ak waa Soudan fële ca Benghazi. Ba tax na buñ sukkandikoo ci fédération sénégalaise bu football, moom Pape daal dafa am jafe-jafe ci ay entorse, maanaam ci waaw cheville, ah oom bi moo am ay jafe-jafe, oomu droite bi. Ba tax na kon mu daal di dem ci clubam ngir faju fa fële ca Villarreal ca Espagne.
Jaajëfal Chérif Dia. 8 heures ñu yaatal ko, ñu ñëw ak yéen léegi léegi ci xibaaru bitim réew. Cameroun lañ koy dooree, Pape Fara Gning. At moo lu yées at moo des ci élection présidentielle ba foofee, waaye ba léegi ñi ngi nemmeeku foofu ay discours de haine.
Loolu la ñu gis nag, ñu ngi koy yëkkati lu ne ku ci ne ñuy bodd xanteeg def lu nu mel. Loolu nag ci ay média yoo xam ne maanaam ëttu taskatu xibaar ci lañ koy gën a fësal, rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne tamit ñoo ngi foofu. Mbir mi daal ëlëm na leen daal di yokk ba nga xam ne jamono ji daanaka fi ñu jëm di jege élection présidentielle yi, loolu mun naa jur fitna wala jëye ca dëkk ba. Ñu wax ci nguuru président américain bi di Donald Trump. Moom nag daan nay xamle ni ki àjjuma bi daan nay bind ab xaatim lu tolloo ko 500 000 migrants latino américains yoo xam ne daal nee nañ dinañ génn ci réew ma. Ay cubain lañ, haïtien, waa Nicaragua ak waa Venezuela, ñoom lañ fay génn. Te ab programme moo ñu fi indi woon octobre 2022, ki fi nekkoon président Joe Biden moom moo xaatimoon li nu mel. Waaye nag ñoom benn ay bés la ñu am ñu jóge ca réewum Donald Trump. Premier ministre bu Canada Mark Carney lay wuyoo, moom xam le ne ni ki démb daal élection yu anticipé yu gaaw la bëgg 28 ci weeru avril. Dafa bëgg mu am ngañaay lu dëgër boo xam ne dina mën a jaamaarloo kii di Donald Trump mi nga xam ne dafa bëgg a tas Canada. Leneen ci xibaar bokk na ci fële ca bande Gaza, gis nañ nag daal nañ tiirewaat ay sox jëmale ko foofu ci ab hôpital bu nekk ca Khan Younes. Foofu nag territoire palestinien boobu nag ne nañ faat nañ fa benn responsable bu Hamas. Armée israélienne bi ñoom ñoo ko xamle niki noonu ci ab communiqué. Ca la ñuy desani 50 000 morts am na fa. Loolu nag mu nekk lu doy waar te yéeme gannaaw 18 weer ba ñu amalee seen guerre bi ba léegi. Te loolu nag jàpp nañu boo moytul dina gën a woy, ndax nag waa Israël tegguwuñ seen loxo ba léegi, ñu ngay wëy rek di daal def ay sox, ndax barki démb rek plus de 400 morts ba jege 500 morts daal la ñu am ci ab bombardement bu ñu fa def jay na ba.
Jaajëfal bu baax a baax Pape Fara Gningue. Xibaaru bi ci réew yow lañ ci àndaloon. Léegi léegi météo la ñuy yegsi ak yéen mbokk yi.